Asalaamaaleykum mbokk internet yi, asalaamaaleykum yéen ñi ñuy seetaan. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte ak contentement ginnaaw bañ tabaskee ba pare. Ñoo ngi leen di baalu ak di leen baaluwaat ak ku ne xam ne ne ak daa xew na. Tey nag dama ñëw fi nga xamante ni mooy suñu koñ nag, fekk fa ay ndaw yu am jom nag, nangoo liggéey nag, ñuy yëngu ci li nga xamante ni nag mooy wàllu aar. Mën a woon nag tey naa daagu ñëw xool leen ñoom it nan la ñuy dundee li nga xamante ni mooy tabaski bi ak seen répétition yi ak événement yi nga xamante ne moom la ñuy waajal. Bu ko defee ma bàyyi góor a mu nuyoo, après mu jox gaa yeneen ñu nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar aussi, di leen kontaane. Maa ngi tudd Gora Ndiaye, membre Étoile de Gounass. Di nuyu baax a baax, di rafetlu tamit teewaay bi ngeen xam ne teew ngeen ko ci ñun. Ñëw seet si ñu. Xam ne ñoo ngi ci côté art di ci yëngu. Ngeen bàyyi lépp ñëw seet si ñu, kon yéen tamit dañ leen njukkalaat baax a baax. Di leen wax jërëjëf, fa laa yemale sama kàddu rek ba ci kanam incha allah.
Joxal ka jaar.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku si nekk sa tur sa sant, di baale ñëpp ñëpp ak. Waaw, bu loolu weesoo nag moom maa ngi tudd Kadia, nekk membre Étoile bu Médina Gounass. Merci beaucoup.
Babacar.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak bu baax a baax ci événement bi ñu génn, tabaski bi. Waaw, maa ngi tudd Babacar, waaw, dëkk fii ci Gounass, di kontaan lool sax ci waa Xodari TV, le fait que ñu bàyyi ñëpp ñëw seet suñu kon am naa si contentement trop sax. Voilà kay, ma jox sëriñ rek mooy lool lool.
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu ak di leen baal ak. Man la Serigne Ndiaye, bokk ci compagnie car Étoile de Gounass. Moom sama kër la, ndax foofu laa bokk. Li ko waral nag maanaam Gora Ndiaye mi nga xamante ne sama lépp la, sama genn wàll la, sama lépp la. Xanaa may wàccee fi samay kàddu ba ci kanamaat.
Waaw, asalaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ñoo ngi leen ziare, di leen béggee, di leen màggal, di leen baalu àq si nga xam événement bi ñu jógee nii. Di leen wax ne leen maa ngi tudd Madio Thiam. Waa gars yi ñëw seet suñu tey jii nii. Lii de lu rafet, lu rafet la moom, tarkaala lu rafet la. Nekk si koñ tamit ngay jouer théâtre, nekk si affaire art bi, ñu seet si la, xam si looy toogee tamit, loolu moom rafet la moom, tarkaala. Ñoo kontaan daal si Xodari TV moom.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi tudd Kumba, sant Ñang. Maa ngi leen di ziar, di leen delloo njukkal bu baax ci teew bi ngeen teew tey fii, rafet na trop.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen baalu ak di sàkku si yéen ngeen baal ñu ak. Waaw, maa ngi tudd Mohamed Sila, membre Étoile Gounass. May wàccee foofu kàddu yi ba si kanam.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak yéen ñëpp. Maa ngi tudd Mame Boye, sant Diallo.
Macha allah, gannaaw ba ñu nuyoo nag ba pare nag, mu nekk ay kàddu yu rafet rafet, mu nekk tamit ay kàddu yu am solo nag. Ma bëggoon nag tey thème du jour bi waxtaanee aar la. Waaw, ndax ñoom dañoo nekk ay ndaw ba pare di yëngu ci wàllum aar. Ma bëggoon ne ku si nekk nag mu wax ma lan moo tax nga dugg ci aar, ak yow ba nga duggee ci aar loo ci gis, ak lan moo tax daal yow nga dugg ci aar. Tey yaakaar naa ne loolu laa bëggoon tey ñu waxtaanee, ñu def ko comme ni nga ko defee woon sànq rek, ku si wax rek jox sa moroom mu wax.
Waaw, du rafetlu ak kàddu yi bu baax a baax rek, parce que art moom doon na loo xamante ne dafa bokk ci sama objectif. Dama ko yàgg a rêvé, bëgg ko lool nag. Moo tax nag tey nag ma ne nii te dama see bëgg a doon koo xamante ne duma si dee daal, bëgg see dëkk ba faw faw, parce que tamit dama kaa bëgg lool nag. Loolu moo tax ma dugg si art bi, fas yéene see def lu baax a baax.
Waaw, comme ni nga ko waxee nii rek, affaire art moom yaakaar naa daa doon loo xamante ni bëgg-bëgg la daal. Nit moom jàpp naa li nga bëgg rek si ngay dem reyante si yooyu noonu. Waaw, art moom li ñu si dugal mooy ñëw fekk suñuy mag ak suñuy grand ak ñi nga xamante ni suñuy papa ak suñuy nijaay ñu koy def, ñu dem di leen seetaani ba loolu dugg ñu. Tey ñii ni kat ñu ne nañu dugg si art. Waaw, ba nekkee si art na nekk si Étoile Gounass bi nga xamante ni tey jii suñu étoile daal la. Boo dem ñoo ñuy teete, ñoo ñuy defar lépp daal. Loolu daal moo tax ñu dugg si théâtre. Xam naa ne dañuy bàyyi ba si kanam ñu gën a xóotal affaire yi daal.
Waaw, asalaamaaleykum. Ah, man de moom aar moom bëgg-bëgg rek moo ma si dugal. Di seetaan gars yi ci théâtre bi muy neex, xam nga. Man tamit ma yaakaar ni comme ni koy gars yi di seetaanee tamit mun naa leen bëggalee noonu de. Man loolu ma dugal ci aar ak bëgg-bëgg, parce que nee nañ lu waaye xaw ma lan, lu waaye jàpp xaw ma lan bu dëgër daal.
Bëgg-bëgg daal moo ma ci dugal, ndax nit ki loo bëggul rek yaakaar naa doo ci nekk, doo ci sonal sa bopp.
Waaw, aar bi su ma juumul 2004 laa ci duggoon, mais dëgg-dëgg aar bi ba ma ciy nekk 2012 la. Waaw, boobu maa ngi Diourbel, mais en tout cas ak lu mel lépp lu mënti xew, aar bi am na pension, am na patience, te it am na partage. Xëy na lu ñuy gën di demit ñu ciy gën di yaatal, mooy comme ni ma ko waxee léegi rek, ndax métier partage la.
Aar daal moo nekk loo xam ne daal dina la jàngal àdduna, war na lu bari. Aar moom fa dëgg fa neex Yàlla, dama kaa gis rek bëgg ko, moom nekk lu neex tamit.
Waaw, ba tey comme ni mu ko waxee rek, comme ni mu ko waxee. Waaye léegi nag ma bëggoon leen laaj ne kenn ku ci yéen, d'après li ngeen jot a wax fii nice na macha Allah, mais ma ñëw ci Ahmed. Ahmed, d'après ba nga jotee nuyoo ba pare, ma bëggoon xam nag yow la moo tax nga dugg ci aar, ak yow la moo tax nga bàyyi métier yëpp na yow aar ngay def.
Waaw, ma lay bëggewaat bu baax. Waaw, man moom man maa ngi sama métier, man téer laa, maa ngi liggéey téer. Sama mag Pape Sylla moo ma jàngal ñaw. Aar ba ma ciy dugg, mun naa ne si biir atelier bi laa bëggee aar, ndax dama faa nekkoon ak sama benn grand bu tudd Ibulaay, ñu gën kaa xam si kii ci cukku. Mu ngi nekk di jouer fii nii lu neex. Moom laa nekkoon loolu si atelier bi, di ko gis muy def yu neex si aar. May ànd ak moom tout le temps di ko suivre. Mu ngi bokkoon si benn troupe bu ñuy wax Étoile Gounass. May ànd ak moom foofu noonu, chaque buy dem répétition ba koy teel ay saagam, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba mujj gi aar dem ba mel ne dañ ma kaa sol. Ma si topp do topp boobu ma koy topp, si laa dem ba adhéré Étoile Gounass. Man sax mosuma ñëw ne président bi man damaa bëgg a bokk. Dama doon ñëw rek di suivre ba nu ma bokkee Étoile Gounass ba tey jii nii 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 nii. Waaw, ma bëgg aar nag bu baax, di ñaan Yàlla ma bañ a dee si aar comme ni ko saay waxee sànq. Xam naa moom dakaa wax noonu rek, ñu bëri dinañ duñu xam lan moo tax mu wax wax jooju, maanaam mu bañ see fay daal, comme yenn gars yi yoo xam ne ñu ngi nekk si aar, bëgg bëgg ko torop te kenn xamu leen ci. Ñun nag buñ nee bëgg ñoo dee si aar, mooy comme looloo tax ñuy wax bëgg nañu ñu dem ci fu sori, comme suñu ñu jiitu si aar ñu ci nekkee dem ci fu sori, ñëpp di leen si dégg. Ñun loolu la ñu bëgg a def, ndax kenn bëggul nekk si loo xamante ni da nga siy dem te kenn du la si xam. Waaw, kàddu yi nag bëgguma mu bëri.
Waaw, ba tey nag Ahmed, ba tey mu nekk ay kàddu yu am solo, mais Ahmed, yow depuis bu nga duggee aar, mbaa déggoo ci ay wax comme ça say xarit ñu leen naan bàyyi aar, boo si duggee ay perte de temps la, ak tamit jour ba nga tëb tëb nii rek na yow da nga bëgg dugg ci aar, est-ce que say parents ànd nañ ci wala ànduñu ci?
Waaw, loolu noonu boo ma ko laajee moom dama siy sawar a tontu bu baax. Parce que aar dégg naa su lu ne, dem na ba nar maa yàqal sama liggéey. Billaay wallaay, te yàqal na ma ko sax, ndax atelier bu ma nekkoon doon fa liggéey nii, aar moo tax ma jóge fa dem toog suñu kër di fa ñaw. Instant yi nii li may waxee yow nii, sama machine laa jënd teg ko suñu kër di fa ñaw, ndax yàggul dara dañ maa woo répétition, benn affaire bu ñu waroon yokk, ma ñëw bàyyi sama liggéey dem, bàyyi liggéey bi dem demal aar, ndax man damaa bëgg aar. Ma ñëwaat, sama patron di wax ne ma lu tax nga bàyyi fi liggéey bi, nangam nangam, bëgg see jotee ak man. Ma xam ne lii jëmul kër, te man aar dama kaa bëgg, fu mu ma woo damay dem. Dem naa fu ne, bàyyi lépp di dem di teewal aar. Ma xam ne kii nii su ma ko toppee damay yàqal aar bi, te bëgguma bàyyi aar bu ma bàyyi sama métier. Ma dem, sama yaay jàppale ma, ma jënd machine bu bees tàkk teg ko sama kër di si ñaw. Lu ne nag dégg naa ko si samay xarit, amul luñ ma si dul wax, mais man boo may wax si aar lu ma nakari, day mel ne damay jàpp ni lu neex nga ma si wax, du ma la sax lijjanti, ndax man dama kaa bëgg comme ñeneen ñi nuñ ko bëggee, ñeneen ñi ñi nga xam ne ñi ñu ngi ciy dégg fu ne, lu ko raw laa ko bëggee, te ñaan naa Yàlla ñu dégg ma si fu ne. Ak képp koo xam ne nii da ngaa bëgg aar mu nekk si yow, ñaan naa Yàlla, Yàlla taxawu la ba nga dimbali si say ñaari waajur soobee Yàlla.
Waaw, ba tey comme ni ko Ameth waxee rek, bu ko defee ma ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Mame Boye. Mame Boye, bu ko defee nga jox ko micro bi. Waaw, comme ni ma la ko waxee, ku ne xam na ni aar moom, aar nekk na li nga xamante ne dafa sacré, parce que tey tamit nga nekk jigéen nga dugg ci aar, lu ne di nga ko ci dégg, kii ay wax tax yu ma bëggul waxtaan, ngeen baal ma ci wax bi, mais surtout boo nekkee jigéen lu ne di nga ko ci dégg. Yow la moo tax nga bàyyi aar, la moo tax sax ngay dugg ci aar di bàyyi leneen ni? Xam nga rek ñun tamit des fois ñun ñooy xool lu baax ci ñun ñu di ko def. Bu ko defee maam, ma bàyyi la yow tamit maam, la moo tax nga dugg ci aar bi?
Aar bi de mun naa la li tax ma dugg ci.
Waxal bu baax.
Sama turandoo ak magam ñoo nekkoon di ci kii rek, ku ñuy wax tonton Aliou. Moo doon def ak ñoom affaire corona bi daal. Léegi mu dem ba xëcc ñu si. Léegi mu demee ba xëcc ñu si, man tam ma xool, ma adapté wu, ma ne lii su ma ci concentré wee, peut-être maa ngi ñaan suñu borom ñu dégg ma ci.
Dëgg la.
Moo tax ma gën cee kii daal góorgóorlu. Léegi loolu laa ma gën a yokk ma góorgóorlu ci, ndax dama ko bëgg tamit.
Loolu moo taxoon nga gën cee dugg. Mais maam, yow aar bi yow bañ ci duggee, mbaa amoo ci ay problème des fois comme ça ngeen dem ay répété guddee boobu, mbaa boo ñëwee tamit duñ la wax yenn wax yi, mbaa yenn wax yooyu tamit du la motiver ba yow nga ne ah man damay gën a jàpp aar, wala nga jaaree fa tamit ne man damay bàyyi aar?
Yàlla moom dëgg rek la bëgg. Mosuma dem répétition ñëw ñu coow ma wala ñu ne ma dangaa guddee.
Dëgg la.
Su ma guddee sax dañ may may reer. Ñoom ñi ma nekk lañ may encouragé ci aar. Dañ ma ci encouragé bu baax. Mosuma dem répétition ñëw am ci lu ma metti, mosul am.
Ba tey rek mu nekk ay kàddu yu am solo. Nee naa la ñu nekk ay ndaw, macha Allah, bëgg aar, te ñoom daal lépp loolu mënta jox rek te joxoo leen aar, mi ngi mel ni comme ci kan ni joxoo leen dara. Bu ko defee ma ñëw ci ki nga xamante ni nag mooy Madiou Faramaren Golden Boy. Madiou kooku sama frère la, sama mag la, macha Allah. Nag gis nga nag dama koo yeb nag, mais balak à part nag Madiou, ku ne xam na ni yow yàgg ngaa dugg ci aar, macha Allah, nga def tamit li nga xamante ni nag mooy maanaam li ñëpp di bëgg a def. Madiou, ma bëggoon tamit nga wax ni yow lan moo waroon nga dugg ci aar bi ba tax na tey nga bàyyi sa yitte yëpp na yow aar kese moo la ko jaral.
Waaw, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax, ndax nga doomu aadama day am loo xamante ne day nelaw si yow. Yaa ko mën a yee rek mu yeewu, ndax dama doon nekk di comédie si mbedd mi, di toog di mbalak, damay mbalak ba nit ñi di xam ne seen xol day sedd. Ma xam ma dem ba yàgg di xool, mel ni man damaa teg seetu di xool sama bopp. Chaque jour may xool sama bopp. Dèjà may xaw a dem sama yenn xarit sax, su ma toogee, su ma ñëwee dañuy reetaan bu bëgg a dee. Su ma ñëwoon heure bi ma ñëwoon rek, dañ may woo ne ma foo nekk ak yooyu noonu. Ma dem xam ne ah affaire yi kat aar mën na ma see tey li may def si mbedd mi, gars yi di ko def gratuit noonu. Mën naa dem nekk sa aar gën see jàngat. Waaw, loolu moom gën a poussé ma dem dugg si aar ba nga xamante ni tey jii tey li ma si jot a xam lu xaw a lu ndaw sax, maa ngi koy sant Yàlla suñu borom, ndax am na lu bëree bëri jàngat naa ko si. Jàng naa ko si, xam naa ko si, ndax yéenam lu bëri, ndax théâtre moo nekk loo xam da lay Yeesu lu bëree bëri bëri. Ndax booy def théâtre dootul nekkate yow daal. Da ngay doon keneen koo xamante ni mooy loolu.
Ba tey rek Ba tey, mais Madiou, ñu bëggoon xam yow ban année nga dugg ci aar bi.
Waaw, maa ngi dugg si aar diggante 2017 2018.
Ah, 2000 boobu nga dugg ci aar bi. Mais Madiou, yow est-ce que yow maanaam bokkoon nga yeneen troupe par rapport ak bii Étoile?
Waaw, am na troupe bu ma bokkoon yoo xamante ne dama doon fa jouer moom, dëgg Yàlla tarkaal. Waaye ba mu ñëwee xam ni kat olof naan la ngay def da ngay def sa koñu jàmbur nga ñëw def ko sa koñ moo gën.
Dëgg la.
Tey boo fekkoon xarum jàmbur tey ji nga may ko ngooñ, mun dëggu si yàpp may la tamit, amoo sañ-sañ nga rey xar mi. Waaye fekkee sa xarum bopp la nga jox ko ngooñ, bu màggee tamit wala buñ koy rey kenn buñ koy rey dañ lay tàggu. Ma xam ne kat lii war naa ñëw sama koñ kat nekk si, xam ne suñu waa koñ benn la daal, moo gën ma koy def ko ñu jàmbur.
Waaw, moom it ba tey mu wax ay kàddu yu am solo lool, mais bu ko defee nga joxal ma micro bi Babacar, comme ni mu ko waxee nii rek, nee na moom daal sukkali seen koñ daal moom moo ko tax a jóg daal, comme ni ko Olof Ndiaye waxee rek, nga jàngal ma ni ñuy ñappee, ni ñuy nappee daal moo gën nga di ma may jën. Waaw, kon Babacar, gannaaw ba nga nuyoo nag, ñu lu doon laaj Babacar, yow it la moo tax nga opté ci aar bi?
Asalaamaaleykum encore. Li tax ma opté art? Waaw, parce que nit ki di nga gis dara mu neex la nga dugg si. Mais boo ciy dugg nag day fekk yow nga ciy séentu dara. Waaye parce que li ma ciy séentu moom, xëy na jotaguma ci, mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaw.
Mais Babacar, yow est-ce que des fois aar bi di la yàqal sa liggéey bi? Des fois ñu woo la fenn nga war a ñëw répéter, est-ce que tamit doo ci am problème ak ni ngay liggéeyal tamit?
Bon, non, aar bi daal pour l'instant nii moom amul leen lu ma yàqal samay activité lépp. Waaw, instant bi moom amul leen lu ma yàqal, xanaa kay des fois nii rek ay petite poc yi rek, mais nekkul grand chose daal, waaw.
Mbaa bañ ci duggee amoo ci ay difficulté ñu lay naan Babacar pourquoi ngay def aar te yeneen liggéey yi nekk fii?
Waaw, Na am na ñu waxee, am na ñu naan ma yow da ngaa lii looy def ji ay théâtre, mais xam nga nit ku nekk rek sa xel nga am quoi. Te man jàpp naa ne man toll naa foo xamante ne il est temps ma jëlal sama bopp ay décision. Kenn du ma jëlal sama décision sans place à part sama papa ak sama yaay. Mais boo bëggee dara rek, xam nga day fekk mu jaral la, te aar bi moo ma ko jaral. Kenn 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 mënul wax ba ma jóge si à part sama père wala sama yaay.
Non Babacar, comme ni nga ko Alf Ndiaye waxee rek, boo bëggee dara moom foog nga def dara. Ba tey rek, comme li fu amee jot a wax, Madiou, Mame Boy, Babacar pareil aussi, moom it mu wax la même chose. Bu ko defee Babacar, nga joxal ma micro bi Kaja, moom it ma daal di moom it mu wax ma moom it lan moo tax mu dugg ci aar, ak moom bu mu duggee ci aar lan la ci gis, ak lan moo tax mu bàyyi yëpp ne moom aar kese ko jaral.
Waaw, aar moom dafa doon loo xamante ne dama kaa bëgg, parce que dama kaa bëgg, mais aw moom buntu bu ma ko si duggee. Chaque jour damay toog di wax naan su ma si duggee lii laa si def, lii laa si def, xam nga, di rêver rek. Ba xëy Yàlla def benn jour xaw a dugal ma si, ñu ma kañ dem benn tur bu nekk fii, ma dem. Ma fa demee woon nag moom jaxase naa fa ba doyal, parce que xam nga rek commencement bi la. Mais mi ngi noonu daal, mais aar daal dama kaa yàgg bëgg. Bëgg ko nag moo tax may si fi ma yes si nii ko, yaakaar naa si di ñaan rek di jëm ci kaw ci kanam nag, incha Allah rabbi.
Ba tey mu nekk ay kàddu rafet, mais Kaja, yow ba nga duggee ci aar bi, mbaa amoo ci ay difficulté, comme des fois ngeen maanaam daal ngeen guddee jógee répété, après nga ñibbisi, mbaa doo ci am problème ak say parents?
Ah waaw, xam nga ni soo nekkalee ses parents, ñoom li ñu bëgg rek nga ne defa, dangay neexal ba am lu nga bëgg rek, doo ñëw di xeexal ñoom, parce que li ñuy wax naan tontu balaa neex nga tontu sa morom mo kon mi ngi noonu rek. Loolu moom dëgg la, dara doo si nekk, surtout rawatina muy suñu àdduna bu ñu nekk, doo def dara ñëpp bëggandoo ko. Ñi da nga lay bëggal, ñi di la yàkkal, ñu naan topp ko, ñu naan la bàyyi ko, amoo leen si lii, amoo leen si laa. Mais nag say bëgg da ngay bëgg te Yàlla tax, loolu lañ wax, n'est-ce pas? Lépp loo gis rek ndogal Yàlla, Yàlla mooy yow lépp, dina defar lépp. Aar moom lu ne naa si dégg, bàyyil doo si tekkeek, mais ma gëm nag jàpp tawa bàyyi di waxtaane samay waajur ndànk ndànk rek, noonu la rek Yàlla def lu mu bëgg.
Waaw, moo comme ni ma koy waxee woon sànq rek, xam nga dara tamit soo si dugg di nga ci déggul lu nekk, ay bàyyi lii, jàppal lii. Mais Kaja, mbaa aar bi yow yaa ngi ci gis avancement, mbaa li ngay répété yow yaa ngi ci yëg sa bopp?
La moom dama ci sawar a tontu, wax naa la ko sànq samay biir wax. Maa la sama premier dugg moo si duggee, sama premier tournage kon boog damaa juum ba doyal, parce que damaa tiit, loo mos a def boo ko defee doo xam lay def. Mais instant bii nii moom wóol naa sama bopp te maa si am ay yëg-yëg, te aar moom daf may dundal, aar bi daal daf may firiloo, damay reetaanloo, su ma nekkee sa aar damay kaf di foo di ree. Aar dama kaa bëgg, macha Allah. Te même bu dul man, keneen ku si nekk tam, boo si nekkee, boo amee ay difficulté sa kër, boo si ñëwee da ngay nekk si jàmm ak salaam, ndax foofu ku ne xam ne kaf foo ree moo fa nekk, jàmm ak salaam rek.
Waaw, ma dégg la ngay wax si ay biir wax nga ne xawma sa premier tournage da nga see defoon ay erreur yooyu lan la woon, ak boobu ban tournage la woon, ak titre bi ban la woon?
Ah, tournage boobu de mooy Amour argent trahison la woon titre bi. Parce que ñu ngi ko doon jouer deux voies, léegi boobu moo waroon jouer ak caméra yi ni ma tiimee, nit ñi ni ma wëree, te boobu moo nekkoon sama premier tournage. Jour boobu laa ñëw, ma war a wax, sama téléphone daa fay, ma ne crédit bi fay na. Bon, boobu man xaw ma sax lu ma wax ba léegi, mais ndekete gars yi dugal nañ ko si net bi. Après man bu mu jàllee laa ko nga xam ne ba léegi man xaw ma la laa wax. Waaw, ba mu ngi doon sama premier njumte, te yaakaar naa ne moom dinaa ko rectifier naa ba mu set wicc, incha Allah.
Non, mais noonu la sax àdduna, parce que nit ki tamit mënoo nekk àdduna nga ne yow tamit doo jum. Moom it mu wax ay kàddu yu am solo lool, mais bu ko defee nga jël micro bi nga joxal ma ko ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye. Waaw Serigne Ndiaye, d'après li fi membre Étoile jot a wax, yow it tamit ma bëggoon yow it nga wax ma tuuti lan moo tax yow it nga opté ci art, comme sànq nu nga ko waxee woon nga ne ay 2004 nga ci dugg, mais 2012 daal laa gën a jàpp ni yow moom nga ci door a tàmbalee.
Waaw, théâtre maa ci dugg 2004, mais 2012 laa ci gën a nekk en 100%, ndax loolu jamono jamay gën a nekk xale la. Te ba may nekk ndeysaan dama xawoon a kii daal, dama xawoon a.
Terrible.
Nu tuddati, dama xawoon a terrible, mais dafa am benn grand boo xamante ne man moom laa gënoon a ragal sama àddina. Léegi nag moom moo yoroon benn tour suñu koñ, léegi sama yaay moom la moo doon booleel, léegi may dem foofu noonu di répété ba ni Yàlla di defee. Ma mujj cee nekk, loolu la daal.
Waaw, ba tey rek, mais Serigne, ma bëggoon tamit nga wax ma des fois booy ñëw répété, boo gisee maanaam nit ñi ñu teg ci benn pièce, yow tamit nga gis ni yow pièce boobu Am na lu mu ci manqué. Le fait que yow nga ñëw nga di leen corriger, yow loolu yow bañ yëgee nga ciy am?
Peut-être que ni maanaam correction bi du ëpp xam-xam moo tax ñu ñuy corriger. Mais da di loo xamante ne dañ koy gis, loo xamante ne lu ñuy gis la, donte ne ay artistes lañ ñun ñëpp, mais xëy na su ma taxawoon ci kaw seen, ngeen taxaw ci kaw seen, maanaam ngeen gis ci man loo xamante ne di ngeen ne ah, kon Serigne Ndiaye mii ñuy corriger nii, kon nii la mel. Théâtre moo demee noonu. Théâtre nag géej la. Waaw, bàyyi kenn moomu ko. Yeneen Yàlla théâtre wàccul fenn, loolu la.
Non Serigne Ndiaye, est-ce que xam nga ni man franchement yow moom dag may daaj moom. Nee na théâtre daajewul, nga ni ah Serigne.
Ma ne théâtre géej la. Yeneen Yàlla théâtre wàccul fenn. Yeneen Yàlla théâtre wàccul fenn.
Dëgg la, mais Serigne, ma bëggoon xam ne yow étoile nga bokk wala des fois da nga ñëw di assister seen répétition daal, wala yow daal daa am ci feneen fi nga bokk, mais tamit étoile dafa bokk ci yow.
En tout cas question bi nga ma laaj ni bokk na ci question bi ma gën a neex. Waaw, compagnie Car laa bokk. Mais étoile de Gounass. Étoile de Gounass, man ci laa bokk. Ndax Gora Ndiaye. Gora Ndiaye nag man sama lépp la. Sama lépp la, sama genwàll la. Mooy ni ma koy faral di waxee rek, sama jumeau la. Waaw.
Sa jumeau la. Waaw, ba tey nag mu nekk ñaari xarit, ñaari doomu ndey, ñoom it ñu bokk benn judd, benn weer, benn xar kanam, comme nuñ ko góor di nuñ ko waxee rek. Moom it mu wax ay kàddu yu am solo lool lool lool. Bu ko defee nga joxal ma micro bi Kumba, moom it ma waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ni nag mooy wàllum aar. Kumba, ma bëggoon la moo tax nga bàyyi lépp na yow it aar kese la.
Non, aar moo nekk loo xam ni dalay jàngal àdduna. Même su fekkoon ne dangaa dëng, boo ci duggee di nga jub. Mu nekk loo xam ne daal dama ko bëgg. Même fu ma ko mosoon dégg ba ma nekkee xale, sama mag bi ñu doon dem dama leen doon topp. Ba Yàlla nu mu defee ne ma ñëw tuxu si fii Gunaas, sama yaay boole mag nit ba mu indi ma fii muy Kaba.
Waaw, ba tey nga wax ko see biir wax nga ne aar maanaam tey jii yow mii boo demoon ba dëng sax moom moo lay jëmati. Ma bëggoon xam nag yow lan la aar def ci yow.
Ah, xam naa ne daal am na lu ma xamal lu bari moom. Dina la won lu yoon bu baax bi. Parce que dina lu jubbanti lu bari.
Waaw, léegi Kumba nag ma bëggoon nag nga wax ma maanaam nit ñi di comme ça nit ñi di wax ni aar ay boo fi duggee ay perte de temps la. Yow ñoo ñëw lan nga ma leen mën a waxal?
Mais man loolu moom déggaguma ko. Mais ba ma ci duggee ba tey sama yaay mu ngi may encouragé daal. Même ay guddee yooyu yëpp su ma ñëwee dina xam ne am na fu ma demoon te nekkuma ci ay fo.
Waaw, ba tey moom it mu wax ay kàddu yu am solo lool. Mais bu ko defee nag wax ma ñëw ci ki nga xamante ni nag moom moo war a coow li, ñu gën koo xamee ci Gora Ndiaye. Waa, joxal ma ko micro bi. Gora, yow moom yaakaar naa ni fii ñii ñëpp xam nañ leen ndeysaan, macha Allah sax laa bëgg a wax, ndax yow yaay étoile, étoile mooy yow. Mais Gora, d'après lii li mu fi jot a wax yëpp nag, man nag dama bëggoon yow nga wax ma lan mooy aar.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen siyaare. Ci li nga ma wax noonu ci lan mooy aar, doon na li nga xamante ne lu rëy la. Mënuma laa wax dëgg-dëgg nag wala lépp lépp luy aar. Mais aar moom ni ma ko waxee, bu dee ci côté théâtre ngay wax, aar yaatu na. Bu dee aar yaatu na. Ndax ñun théâtre bi ñuy def moom mooy suma juumul, septième lan la nekk sëriñ, septième art, n'est-ce pas? Ñaata lettre? Sept lettres. Kon noonu la demee. Théâtre bi loolu la doon, moom mooy septième. Nekk ci lan mooy théâtre, mooy dund doomu aadama. Mooy li ñuy dund ñun réel, mooy li ñuy dund nii suñu kër yi di ko dund. Loolu la ñuy soppi def ko théâtre. Ba di nga gis doomu aadama bi nga xamante ni sax benn situation dafay am ci biir kër wala mu am fenn, bu ñu ko joué ñun def ko théâtre, joué ko keroog, ñi ko fekkee woon moo xamante ni ca kër goo nga xamante ni situation amoon na fa te ba mu koy am ñun fekkee wuñu te yëguñu tinduñu, nga ñëw seetaan suñu benn prestation ba boobaa gëm naa ni dina ko saafara, dina ko saafara te dina ko faj. Kon théâtre moom mooy li nga xam ne dañu koy soppi. Théâtre mën naa ni nekkul lu bon. Théâtre nekkul lu bon.
Te théâtre doon na li nga xamante ni képp koo xamante ni da nga koy dund rek góomoo nga bon. Su fekkee nga bëgg ko te gëm ko, nekkul lu bon. Kon boo koy dund, gëm naa ni lu baax ngay dund. Ndax gëm naa ni booy ñëw répétition sax, ci ñun suñu répétition ni ñu koy faral defee, dañ lay wax nga muuru, dañ leen di wax boo leen ñëwee ci biir salle bi ñuy répété, summi sa dàll yi ci bunt bi. Te bari na ci biir kër yi dañ leen koy yaree. Boo ko deful foofu tamit, boo ñëwee dinañ la ko yaree ba mujj gi day nekk ci yow. Te bis bu ñuy répété ba timis jot, dañuy arrêté. Ne la demal nga julli ji, ñuy julli julli, ñu dul julli toog. Kon mën naa ni théâtre kon lu set la. Te mën naa ni day gën a yokk diine, mais wàññiwu ko. Waaw, su ma juumul daal ci théâtre nga ma laaj. Yaatu na ba yaatu goo xamante ni buñ ci waxoon fii ba suba du jeex. Jërëjëf.
Waaw Gora, man moom fi nga jeexalee rek man fa laay tàmbalee, mu nekk règlement intérieur yi nga xamante ne yéen moom ngeen fa jot a def. Ku nga xam ne julli dafa bokk ci jaamu Yàlla, te yaakaar naa ni te liggéey moom boo ko bëgg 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 moom ba joxoo Yàlla lu mu moom rek, loolu mu ngi mel ni moom ak zéro moom yem. Mais Gora, ma bëggoon nga wax ma tuuti lan mooy personne ak personnage, parce que nit ñu bëri tey dañ koy jaawale.
Personne dafa am, personnage am, personnalité am. Bu fekkente ni personne mooy man Gora mi nga xamante ne man personne laa. Léegi nga dugal ma ci benn personnage bi nga xam ne mandikat laa. Nga dugal ma ci personnage bu mandikat. Bu boobaa boo may gis doo gis Gora, mandikat ngay gis. Man sama bopp damay xam ni maa ngi ci personnage bi. Mais nag dama koy doxal ak personnalité. Dama koy def ak personnalité, ndax bu amul personnalité goo mu dem. Damay faral di déggaat ñu ne tamit personnage amut. Mais yow nit ki, yow yaay personnage bi daanaka, yow yaay lépp. Ndax personnage boobu noonu, yow bu ñu ne la génnal ci personnage bi, ñu ne taxawal nii, personnage bi taxawal nii, est-ce que di nga gis personnage bi? Doo ko gis, nit ki rek ngay gis. Kon nit ki mooy personnage bi. Moo tax dañuy faral di wax dafa am 6 P: pensée, plastique, parole, personne, personnalité ak personnage. Loolu la. Personnage daal mooy lépp lu ñu lay jox nga dugg ci. Ndax ñun comédien ñun ñooy nekk tey, nga seetaan ñu léegi ci benn spectacle ñu doon président, nga seetaan ñu léegi ci beneen spectacle ñu doon mandikat, nga seetaan ñu léegi ci beneen spectacle ñu doon pa, nga seetaan ñu ci beneen spectacle ñu doon jeune. Kon ñun loolu mooy personnage bi ñu lay jox. Te nit ki nag en tant que comédien warul làgge ci benn personnage, war nay mën a dugg ci lii di génn, di dugg di génn. Ndax am nañ ci bari ñoo xam te ba ñu làggee ci personnage ba tey mënuñ cee génn, te ëllëg ëllëg mën na leen a jural yeneen gilaawaal yi. Loolu la. Mais daal bu dee ci trois yi nga ma laaj, muy personne, personnage ak personnalité, loolu la.
Waaw, comme ni mu ko waxee, personne mooy man, maanaam ci gàttal. Personnage mooy maanaam exemple tey jii ñu jox ma benn rôle, ma mun koo maintenir, n'est-ce pas? Loolu mooy personnage. Mais Gora, ma bëggoon tamit nga wax ma, xam nga tey jii nit ñi dañuy jaawale théâtre ak téléfilm. Léegi nag yow loolu loon ci mën a ñaax xalaat, parce que tey jii ñu bëri nañ ko, parce que tey jii mën nañoo ñëw ñu toog télé ñu di seetaan, ñu ne ah ñii de théâtre la ñuy def, alors que ni ñoom téléfilm la ñuy def. Léegi nag yow loolu loon ci mën a wax?
Bañ na ko sax ba acteur la. Boo demee ci côté cinéma, ñun buñ fa demee nii, ñun en tant que comédien, ñun buñ demee dañuy doon ñaar, mooy dañuy doon comédien en même temps doon acteur. Mais des fois nga tase fekk koo xamante ne, mais bu kenn xas kenn, ndax acteur nga muy acteur.
Dëgg la.
Soo fa demee di wax kenn maal dàq wala yow doo comédien, lan moo tax doo comédien ñu lay jël? Des fois da ngay gis yenn comédiens yi ñuy kaas naan lan moo tax du ñu jël ñun comédiens yi. Du loolu. Ñoom li ñu soxla, soxla wuñu sax, mën nañoo bañ a soxla comédien, soxla benn maire boo xamante ni gerte caaf lay jaay ci mbedd, ñu gis ni li ñu bind, film bi ñu bind, soxla nañu kii, ñu jël ko, mu ngi ko te daf leen di jaral ñu fay ko seen alal, mu ñëw jéewal leen. Kon loolu la. Léegi nag bu fekkente ni ñun comédiens yi bu ñu demee foofu dañuy doon comédien ba pare en même temps doon acteur. Keneen ki ñu fay fekk tamit acteur nga, ndax loolu foofu plateau de tournage la. Acteur nga fay fekk, sa morom acteur, yow ngay ñëw acteur. Léegi nag yow li la ciy dimbali, yow comédien bi, mooy mën ngaa ñëw ñu taal caméra yi def lépp. Su boobaa bu ñu la joxee liñ la war a jox, yow boo ko dégluwaatee sa bopp mën ngaa see dolli leneen loo xamante ni ki la ko jox sax moom da ciy bëgg ba nga xam ne kii day sawar a di continuer ak yow di liggéey. Ndax da laa jox loo xamante ni da nga ko cee dolli leneen daal mu gën a neex, kon da koy yëg. Mais mun nga ko jox beneen koo xamante ni acteur la, moom ci benn séquence bu gàtt mun ngeen koy tourner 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 waat ko ba keroog ngeen kii balaa fin mun ngeen a tourner ne ko coupé nga wax A, mu wax A, nga ne ko coupé waatal nga wax B, mu wax B, ba texte bi nga bëgg mu mat mu mat. Après yow yaa koy dem nga monter. Mais bu dee comédien bi, alors que mën na la cee bañ a fekk, mën na la gën a yombalal sa liggéey ci comédien bi. Léegi nag ci côté yooyu noonu, cinéma Ci côté boobu noonu, parents yi des fois nga nekk ci biir kër, ñuy seetaan benn genre série wala yooyu noonu, ñu gis ci naka sudul noonu. Su boobaa dañ yow mi théâtre sax boo ci toogee, ñoom yow la ñuy adressé, ñu ne leen gis ngeen seen affaire yi ngeen def yu bon yi, seen théâtre, waaw, lu nekk ñu wax ko. Boobu ñoom xamuñu. Te man nag sikkuwuma ku xamut. Ku xamul man sikkuwuma ko. Moo tax ñun comédiens yi bu ñuy wax ne yéen lu ne ngeen def seen théâtre yi caaxaan yi ngeen di topp, man kooku du ma ko sikk. Xam nga laay sikk comédien bi, yow yaay wane li tax ñoom liñ la doon sikkee ñoom, bu boobaa ñu gis ko. Léegi nag yooyu ñoom ñuy gis noonu, loolu du théâtre. Théâtre moom mooy nga ñëw ci kaw scène bi nga joué, nga joué loo xamante ni dafay yeete. Te théâtre dafay yeete, dafay yedde, dafay yare. Théâtre dafay yare. Kon nag nekkul li nga xamante ni moom la ñuy gis ci télé yi. Bu njëkkaan da nga daan seetaan théâtre mag ñu njëkk ña. Bokkul ak série yi. Série yi ak théâtre bokkul, théâtre mag ñu njëkk ña. Bu njëkkaan lan moo am théâtre rajo boo xamante ni yow sa rajo ngay taal di ko déglu mais doo gis image. Ñu dem ba àdduna di dox, ñu dem ba nga léegi ngay am théâtre boo xamante ni image la. Ñu dem ba nga xam ne ngay am théâtre boo xam ne image la. Nga seetaan suñu mag ñu baax ñi, ku ci mel ni ñoom Père Moukhara Jógey, Baye Pël, waa Daaray Kocc, da nga daan seetaan théâtre bi mu neex. Nga gis ci jàngat te doo si gis lenn loo xamante ni lu bon la. Ñu xam ne ñii ñooy théâtre. Ñu dem nag muy dox, lii cinéma la, jotewul ak théâtre dara. Ndax ñooñu acteurs yooyu bu ñu ñëwee ci kaw scène bi duñ fi def dara. Dañuy toog dañuy seetaan, bu boobaa ñun ñooy appauvant te ñun bu ñu leen fekkee foofu duma leen. Wala daal Yàlla dimbaluñu daal ñu kàttanal ñu ñu def li ñu bëgg ñibbi. Defe naa loolu la. Maa ngi tuubaat bu baax a baax.
Non, ba tey rek moom comme ni ma leen ko waxee rek, ba tey ay kàddu yu am solo solo solo. Mais góor ma bëggoon tamit nga waxaat ma ci ñi nga xamante ne nag ñoom xamuñu aar, maanaam miinuñu aar, ñu bëgg a tëb tëb nii rek, bëgg a dugg ci aar bi, bëgg a génnaat, bëgg a yàq tamit deru aar bi. Yow ñooñu, yow ban message nga ma leen di lancer? Après soo paree nga waxaale ma tamit lan mooy règle d'or yi nga xamante ne nag moom la comédien war a am.
Baal ma, lan nga wax léegi ci ñooñu?
Maanaam ci ñan sax, maanaam dama la ne comme nga wax ñu moo ci jeunes yi nga xamante ne xamaguñu aar, bëgg a ñëw dugg ci aar, génnaat léegi-léegi, bëgg a dem yàq deru aar. Ñooñu yow ban message nga ma leen di bëgg a lancer? Parce que ñoom pour ñoom daal aar yàq sa temps la, ay reetaan yi. Ma bëggoon nag soo paree ci loolu nga waxaale ma règle yi nga xamante ne moom la comédien war a am.
Waaw, loolu ñooñu mën naa ni gëmuñu ko de. Ñàkk gëm-gëm la rek. Mais ñun ñi nga xamante ni ñoo ci nekk, mu jaral ñu ñu bàyyi suñu lépp topp ko, nga xam ne liggéey lañu ko def, kon ñun duñu ko caaxaanee. Am na ñoo xamante ni ñëw nañ ci théâtre. Bu ñu ñëwee ci troupe bi, exemple, bu ñu ñëwee ci troupe bi, lan lañ fa ñëwee mooy doxaan. Am na ñoo xam dañoo ñëw pour doxaan. Suñu doxaanee, bu ñu fa gisee ay jigéen ñu toog nekk ci troupe bi ngir jàpp ci soo yi, xam nga def naka su dul noonu. Am na ñoo xam loolu moo leen fi indi. Am na koo xam ne dafa ñëw ngir bëgg a siw, bëgg ñëpp xam ko rek, moom soxlawul dara, moom nañ ko xam daal. Am na koo xam ne dafa ñëw ngir teraanga, liggéey yóbbul ay waajuram, fonk ko, gëm ni lii dina ko may dara, mu nekk ci. Ah, ñi nga xamante ni nag ñooy tax ñu ñuy yab ñun comédien, mooy ñoo ni ngay wax noonu, dañuy ñëw yàqal ñu suñu aar ba pare dem bàyyi ñu ak moom. Ñooñu tooñ. Mais ki ko gëm bëgg ko du nangu nit ki la ngay yëngu, doo nangu mu yàqu. Nit ki lu mu mën a dee di ci liggéey du nangu kenn ku ko yàqal. Ñun nanguwuñu ko ñu yàqal suñu aar bi, ndax moom lañu am, moom lañu suturloo. Léegi ki ñu ko yàqal nag moom bokk ci. Nañuy jàpp ne képp ku ñu gis mu nekk ci théâtre bi def naka su dul noonu, kooku gëmu ko, da ko ñëw ngir yàq, mais ñëwul ngir defar. Bu dee nag ci côté yooyu noonu, théâtre nit ki boo ci nekkee da ngay am ambition, maanaam da ngay am bëgg-bëgg nga nekk ci, ndax théâtre dafa am xaar. Damay faral di dégg ñu naan théâtre du ëmb, dafay xëy rek wasin. Te sëriñ dafa wax léegi lu am solo, aar dafa yaatu comme géej, ku ci nekk rek da ngay fexe sa gaal bañ a diig. Loolu su ma jumul maam Abdou moo ko daan wax, ku ci nekk da ngay fexe sa gaal bañ a diig. Nañ ci ne te xam ne luy sa wërsëg ala kulli aali da nga koy jot. Yaru na la boo ci nekkee amal yar, bëgg li ngay def te gëm ko, te xam ne ala kulli aali billahi lazi bu ci Yàlla dogalee sa wërsëg da nga koy am. Nit nag nekk na ci lu yàgg amu ci dara, ñu gis keneen koo xam ne bañ ci nekkee weer la ñëw teraangam na gàññ, bu mu bew, bu mu def dara, te xam ne Yàlla moo ko bindee noonu, te xam ne moom bisam dina ñëw. Nit ku lu ñu la joxut wala loo amut, gëmal Yàlla te xam ne Yàllaa la ko joxagut, bis bu jotee rek dafay yomb. Moo tax ñun dañuy ñaan lépp lu ñu Yàlla di jox Yàlla na gën ci ñun, su gënul ci ñun Yàlla na ko segg seggaat ko ba keroog muy gën ci ñun mu jox ñu ko. Yàkkamtewuñu, dawuñu, daayuñu. Képp koo xamante ne nag yaa ngi wax naan seen théâtre bi nangam di ñu sikk, kooku sikkuwuñu la ñun.
Ñun kooku lañ gën a mën a àndal wala kooku lañ gën a mën a nekkal. Mais nag suñu nekk ak moom, ñun théâtre kat dañoo am fulla te dañuy téye, dañuy garder ñun suñu biir. Xam nga li tax ñuy garder? Mooy képp ku ñuy sikk comme man mii, Yàlla dogal na man sama famille awma loolu. Man li ma bëgg bëgg nañ ko, bañaluñu ma ko, bañaluñu ma loolu. Mais am na ñoo xam te seen famille bañal nañ leen ko, naan leen théâtre bi bàyyi ko, nga dem dund li, nga dem liggéey si liggéey, nga dem def nangam def nangam def nangam, demal bàyyi théâtre ndax théâtre du dem ak yooyu noonu. Ku lay wax loolu, bu ko mere, bu ko sikk, bu ko def dara, moom lim lay wax loolu la gis te loolu moo am. Waaye yow yaay fexee def li nga nekk nga gëm ko, te nga ne moom nga gëm te da lay teral, yow yaay fexee dem mu teral la, nga fonk ko. Soo ñëwee nga teral leen ci ba ñoom ñu xam ne li ñu la doon tere nga leen teralee. Waaw, bu ñu lay sikk rek nga bëgg a ànd ak ñoom naan dañoo soxor, dañoo nangam, soxoruñu, ndax dañoo gisagul li nga xam te ne moom nga nekk nga wan leen fi njariñ. Maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax.
Mais Gora, ba tey rek ma bëggoon nga wax ci ñi nga xamante ne nag ñoom it ñoom ñooy dooroo dugg ci aar bi, mais xamaguñu bu baax a baax la mooy aar, mais bëgg nañ aar.
Kooku kay ku ko gis da ngay ànd ak moom. Amul ku jaarul foofu. Ci àdduna bi yëpp la, àdduna moo ni mel. Tey koo fi gis nga koy séen, ñi ngay gis ci télé bi wala ñi ngay gis nga leen di ñee, dañoo jaar fi nga jaar. Di ñëfe ba egsi fii tey ñu xam leen. Tey boo ci nekkee ki ci nekk gëm ko nag laa wax de, bu ci nekkee gëm ko, wallahi bu mu ñëwee kenn te xam ni loolu dina ko am. Bu ko gëmee dina ko am, xaw ma nag mu bañ koo gëm. Théâtre ki ciy soog a dugg na xam li nga xam ne moom mooy dugg lan la, ndax bëgg nañ boo ci nekkee nga xam li nga ne lan la. Boo xamee li nga ne gëm ko te gëm ne dina Yàlla dina la si teral, yow tamit ñooñu ngay nekkal di nga dem ak ñoom ba foo xamante ni ñoom fu ñu la tuddee tudd la fa. Fu ñu la tuddee tudd la fa. Ki feeñ ci télé wala ki nga yàgg a gis ci kaw seen wala yooyu noonu, yow mi nga xam te yaa ngi soog a dugg ci théâtre, bu ko ñëwee waaye nangul ko li mu doon, mooy moo la ci jiitu te moom gëm na ko, mi ngi ko fonk na ko, mi ngi koy toog ci norme. Tey yéen ñaar ñëpp bu ngeen bokkee ci kaw seen, yéen ñaar ñëpp ay comédien ngeen, yéen ñaar ñëpp ay comédien ngeen, te day def nga def, day def nga def, loolu kese la. Nañ ci nekk moo ñi ciy soog a dugg, ñun ñi ciy soog a dugg sax laay wax, nañ ci ne gëm ko, xam ne ala kulli aali buñ ci nekkee Yàlla dinañ ci jox li ñu bëgg. Voilà.
Ba tey rek Gora, ma bëggoon tamit nga wax ma ni dafa mel ni man ci sama xel li ma jox théâtre dafa mel ni comme si que ni ñett façon la. Dafa am ñuy jouer wàllum comédien, am ñuy jouer li nga xamante ne mooy wàllum, nan laa la ko mën a expliquer, wàllum garaat bi, ah, n'est-ce pas? Wàllum drame bi. Ma bëggoon na nga expliquer ma ndax man xam nga man comprendre mu.
Waaw, da nga ne comme ça su ma déggee da nga naan am na ñuy jouer wàllum comédien, loolu nga wax.
Ak wàllum drame.
Am ñuy jouer wàllum drame, am ñuy jouer wàllum comédie. Comédien kay mooy comédien rek. Waaw, yow boo nekkee comédien, comédien nga. Bu drame ñëwee nga jouer drame, bu comédie ñëwee nga jouer, loolu la rek. Am na ñoo xam ne nag da nga naan am na ñoo xam ne dañuy def one man show. One man show. Am na ñoo xam ne show la ñuy def quoi, mooy ñi nga xamante ni mooy comme genre, mën naa ko jël misaal ci Abba Show. Ñooñu dañuy ñëw def benn genre lépp léebal la, ñu def comédie ñëpp reetaan. Ñooñu loolu lañ nekk quoi. Léegi nag bu dee ñun ñi nga xam ne ay comédien lañ tamit, ñoom ay comédien lañ de, waaye bu dee ñun ñi nga xamante ne sur scène dañuy jouer, ñun des fois nga jouer pièce boo xamante ni yow sa bopp des fois di nga jouer pièce boo xam pièce drame la, di nga jouer pièce comédie. Pièce bu ne di nga ko jouer, pièce bu dul pièce dëmm moom maanaam di nga ko jouer. Voilà, ki li leen ngay jouer. Voilà, am na ñoo xamante ne nag ñoom des fois da ngay gis ñoo xam da ngay neex ci koñ rek, soo nekkee koo xam da ngaa neex rek, ñu ne kii dafa neex. Waaw, kii moom dafa war a def théâtre quoi. Loolu lañ lay wax, alors que yaakaar nañu théâtre ku neex rek moom moo koy def. Boo nekkee sa koñ nga neex nii rek da ngaa war a def théâtre, du loolu. Bis boo ci nekkee ba xam lan mooy théâtre dëgg, ci ngay xam ne lii ay coono la. Ay coono la ngay daj, ay métit yoo xamante ni lii da lay wër ni lii ay coono la. Ñun nag daanaka dajaguñ ci dara de, waaye gëm naa ni Yàlla dinañu ci teral. Man ak ñi may àndal ñëpp des fois dañuy dox ay yoona, di dox fu sori, wala ñu jël oto, mais duñu jël oto. Yàlla xam na ko, dañuy jënd, dañuy bu fekkee damaa yor paasu oto, café laa koy jëndee di naan di dem, ndax man dox boobu may dox moo may gën a jox li ma bëgg. Ndax man dox laa yëg, bañ wax ba suñu waa kër sax loolu lañ wax di nga tooy, ndax man dox rek, man fu ma war a dem damay dox. Bañ na ko ba budul théâtre sax fu ma war a dem damay dox. Ndax man dox laa yëg, te moom gëm naa ni li ma bëgg dox moo ma koy jox. Voilà, loolu la. Te man théâtre gëm naa ni lu ma gëm la. Xaw ma nag Yàlla dina ma ci teral, ndax loolu mbiru Yàlla la, waaye yàqamtiwuma sama àdduna ci dara. Amoon naa métier, mais damaa jël sama métier bàyyi ko ndax théâtre. Ci laay xëy, ci laay gont.
Foo ma woo ma wuyu si la, heure boo ma woo ma wuyu si la. Sama téléphone moom rek laa yor, boo ma woowee ma wuyu si la, amul inconnu, amul numéro bi ma enregistré wul, ku ma mën a woo dama lay wuyu. Heure boo ma woowee di nga ma jot, ndax man théâtre laa gëm. Jërëjëf.
Comme ni mu ko waxee, nee naa la mbooloo mooy doole, te garab bu la sutul daal yaakaar naa du la mën a may ker, te dara yaakaar naa ne tamit dara boo ci dugg mënoo tëb tëb rek dugg ci, foog nga saytu si, gëstu si, xam bu baax a baax, ndax tamit mënoo tëb tëb nii rek dugg ci dara te amoo ci intérêt, tamit mënoo tëb tëb dugg ci dara te yow séenoo ci avenir. Mais Gora, ma bëggoon a xam nag yéen, dafa am benn bis ma ñëw seen fi ngeen répété, ma gis leen ngeen di def ay mouvement, après ngeen soog a dugg ci salle bi répété ba yenn heure yi ngeen dagg, après ngeen jëlaat répétition bi. Loolu laa bëggoon nga expliquer ma, le fait que ngeen di def ay entraînement pare dugg ci salle bi, loolu laa bëggoon nga gën ma koo leeral.
Waaw, loolu ay exercice la pour bu ñu ñëwee balaa ñoo tàmbali. Li ñuy njëkk a def sax mooy dañuy def ñaan. Yàlla dàkkal ñu seytaane. Ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ci alhamdulilahi rabil alamin. Loolu ñu ñaan mooy li may wax rek, mooy foofu diine rek a fa ne. Suñu théâtre bi diine rek a fi ne. Dinañ def ñaan, suñu defee ñaan commencé dafay exercice tàngal yaram yi. Suñu defee ambiance dafay am, foo dafay am, kaf dafay am, ree dafay am, mais en même temps yaa ngi liggéeyaale ak sa yaram, yaa ngi liggéey ak sa xel. Suñu paree ñu def yooyu yëpp ba yaram yëpp tàng, suñu paree nag ñu dugg ci biir, ñu def création yi li nga xamante ni moom mooy liggéey bi, dëgg-dëgg liggéey bi, ñu liggéey ci bu baax a baax. Suñ ci liggéeyee nag di ñaan Yàlla diñ ci may ndam souvent. Waaw, loolu la waaw.
Waaw, ba tey mu nekk ay kàddu yu am solo lool, mais Gora, ma bëggoon tamit nga wax ma tamit ci benn pièce bi nga xamante ni yow joué nga ko ak yow tamit ba nga ci joué loo ci yëg. Loolu laa bëggoon daa nga wax ma ko, ak sa première fois ba ngay, maanaam sa première fois ba ngay doog a dugg comme ça yéeg ci kaw seen, ban mbégte nga ci amoon ak tamit moment yi ngay ressentir.
Dinaa wax mooy bu fekk da nga ma laajaat ñaar, mooy ban pièce laa mos a yéeg mu neex ma, ak nga laajaat ma ba may soog a dugg ci théâtre, kañ la bañ la ban année laa njëkk a yéeg ci scène. Dama lay njëkk a wax année bi ma njëkk a yéeg ci scène. Bi ma njëkk a yéeg ci scène 2012 la. 2012 boobu nekkuma sax ci troupe boobu, du woon troupe. Am na benn waay ju ñu xam ñuy wax Bakary, Bakary demal ñibbi. Moom moo ñu boole woon ci benn création, benn sélection. Ñu dem ci, ñu dem jouer biir foire ba. Ñu dem jouer, mais ba ñuy jouer avant maa yéeg rek, ci moment yi nga xam te ñoo ngi ci curiosité, man fii laa war a duggee ak ñeneen ñoo bokkal porte boobu, tas nañ, ñii ci public bi la ñu duggee, ñii fee. Mais man saw naa 56 fois ak ñi ma bokkandoowal foofu.
56 nga wax de.
Saw naa 56 fois. Damay saw ba amatuma lu ma saw ndax tiit. Moment boobu ñoo ngi tiit ndax kuy soog a dugg la, te mbooloo mi, salle bi bari na loolu ay doomu aadama. Kon moo tax yéen bu ngeen di wax naan dañuy soog a dugg ci théâtre wala nangam sangam wala kii Kaja, maa ngi dégg léegi mu naan bañ may njëkk a boobu laa njëkk a tourné, damaa war a wax sama crédit jeex na, xaw ma lu mu wax noonu ba bàyyi.
Téléphone sama crédit fay na.
Sama crédit fay na. Loolu du gàcce. Loolu après dafay bokk ci say nettali. Du gàcce, mais ëllëg da ngay dem wane loo xamante ni boo nettalee loolu ñëpp dañuy ree, mais dañuy gis ak yow tey fi nga toll. Jour boobu ba ma joué ba pare, ba ma daanaka ba may kii yooyu yëpp, ba ma xasee ba dugg ci scène bi, dafa mel ni loolu dama ko fàtte woon quoi. Damaa dugg joué li nga xam ne moom laa war a joué. Ba ma demee bay pièce bi di gën a daw sax, damay gën di bokk man. Pièce bi di gën a daw, may gën di bokk, di gën di bokk, ba dem ba nekk nag. Nekk ci pièce bi, nekk ci bu baax a baax, joué ba pare, ñëpp di ñu tàccu, ñu daal di pare, ñu defa ñu ndogu yoo ndekki yoo xamante ni ba ma juddoo sama àdduna ba tey maa ngi soog a ndekki ndekki yu mel noonu. Dressé ñu table yoo xamante ni yor sa palaat rek, yaay dem xool hamburger nga jël, salade de fruits nga jël.
Ci ndekki bi.
Ci lépp ay croissant nga jël.
Croissant.
Croissant nga bu bilason nga jël. Da Bilaas lépp am na ñoo xamante ni ñoom ñoo ñuy kii ay kii nii ay receveur yu ñuy teg foofu nga xam ne ñoom ñoo lay xellil pour nga xellil la yow loo ñoom ñoo lay wax monsieur loo jël nga ne ko boisson, mu daal lay xellil vert jaune yooyu noonu yëpp, receveur yu baax yoo xamante ne ñoom toppatoo nañ ñu macha Allah.
Boisson.
Waaw, boobu daal moo xamante ni boobu laa njëkk a joué nag. Waaw, beneen bi ci topp it mi ngi nekk ci bi ma njëkk bi ma gën a neex ba may joué ci spectacle, benn pièce bi nga xam ne étoile moo ko teg, muy càkk bi, pièce bu tudd càkk bi. Waaw, ma dem joué ko, joué naa ko fu ne. Joué naa ko fu ne, donte nag nekkul boobu laa njëkk a joué. Joué naa fi yeneen pièce ak Ahmed mi ak yeneen yeneen, mais ba may joué càkk bi doon na fi nga xamante ni daf maa neex a neex neex, mooy ñoom ñëpp avant ñuy joué dama ne leen fi ñuy joué milieu théâtre la. Te.
Te man li ma gën a ragal moom mooy di jouer foo xam te ne ay comédien kese fa nekk. Festic théâtre la, ku na xam ne Festic international la fii ci Sénégal, à part Kaddu Yaraax. Tan Bombe moo koy organiser, ñu naan ko bàyyilaat. Ñun ñu war a jouer, Douta Seck. Ba ñu war a jouer, ñëpp mbooloo mi ñëpp toog, te ñun dong ñoo fa war a jouer. Te Festic bi am na yeneen troupe yu war a jouer, bu ñu koy defee feneen yi am na troupe yu bari yu war a jouer. Ñun jour bi ñu waroon jouer am na troupe yu waroon jouer, mais troupe yëpp kenn ñëwut. Ñun rek ñoo fa jouer ak troupe bi ñu fekk si muy Arco Dakar Pafal. Pafal jouer ba pare, ñun ñu war a jouer. Ñu demaat nekkaat ci gën a waxtaan foofu noonu, daal di ñëw fekk foofu amul ku fay toog te doo comédien. Ñi fa toog ñëpp comédien lañ, te ñii yaa ngi leen seen ci télé bi, ñëpp toog. Ñu dugg jouer. Jour boobu noonu damaa fecc ba wër Isongom mi nga xam te ne moom moo doon way barki yonent bi, te bokkul sax ci mise en scène bi. Ba léegi pièce boobu, càkk boobu, loolu li ma defoon foofu dañ koy def ci, dañ koy dolliwaat ci càkk bi. Damaa fecc ba wër Isongom, mu nekk li ma gën a neex. Ba ma pare ba jouer spectacle boobu, ñëpp doon tàccu foofu noonu. Te def nañ li nga xamante ni kenn du ko def comédien. Si bu dee compétition mooy yëkkati ko, fekk comédien muy jouer ci kaw scène, nga ñëw may ko xaalis. Dañu koy def comédien, danga koy bàyyi mu jouer ba pare. Bu dee danga koy may, nga ñëw bokkal ko bu dee feneen. Mais dañuy jouer ci kaw scène bi, ñu ñëw kilifa ñëw fekk ñu ci kaw scène bi may ñu xaalis. Ku xam aar koo xamante ni mag kilifa la ñëw fekk ñu ci kaw scène may ñu xaalis. Bu doon ci compétition loo xam ci temps lañ la may, ki nga ko may mën naa gën a xaabaabal way way bi ba temps biñ ko mayoon mu jeex. Bu boobaa même sa création bu rafetoon sax, ndaare ngay jël wala nga topp ci ginnaaw ndaare wala nga topp do pay bi daal doo ko jël. Mën nga am koo xamante ni ki ngay compétiral mën na création bañ a neex, mais respecté na temps bi. Yow nag xaalis boobu ñu lay continuer di la may mooy tax nga wàcc temps bi bu yàgg di dem rek, même bu sa création neexee sax doo gagné. Keroog dañ ñëw fekk ñu ci kaw seen bi ñu joué, ñu may ñu xaalis. Teewul tamit ñoo ngi doxal ba tey, bàyyiwuñu temps bi. Mais ñu joué pièce boo xamante ni dafa neex, ma joué ci loo xamante ni fa laa yëgee sama bopp tubaarkàlla. Ma wàcc nag, ma ne Ousmane sama président, bàyyi naa théâtre. Mu ne ma ndax lan? Ma ne ko tey damaa kontaan, dama koy célébrer, damay bàyyi théâtre. Yàlla xam na ko, di ko tooñ Ousmane di ree. Xam nga moom bu kontaanee rek nga commencé seen.
32 daay.
Jërëjëf. Kon loolu la quoi, mais jour boobu moo ma gën a neex ci spectacle bi ma njëkk a joué bi ma gën a neex daal.
Non góor, li nga wax sànq, Yàlla xam na ne mënatuma koo muñ. Nga ne li nga ko doon defee.
Loolan la?
Affaire serviteur yi.
Ah kii receveur yi doon séddale affaire yi, ñuy séddale kay nag, yow yaay ñëw koy wax bilation bi nga bëgg ñu xelli la.
Boisson.
Bi nga bëgg ñu xelli la, moo xam marron, beige, yow yaay xool bi nga bëgg rek ñu xelli la.
Kon yooyu yëpp jot na faa am.
Waaw, ndekki bu neex wax dëgg fa Yàlla.
Waa léegi nag yow, fu may tëjee ak yow mooy lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci aar bi, loo leen di conseiller?
Ñu xaar rek, ñu xaar rek. Ah, théâtre du fay, waaye dafay fay. Dafa nekk ñaari baat yu xaw a méngoo te bokkuñu la ñuy tekki. Moo tax mooy doo tax ba déggati ñu ne aar fay na, maanaam aar amatul ci àdduna. Doo dox ba doo ko déggati fenn, waaye aar dafay fay. Moom mooy mën na laa fay loo xamante ni mën nga see teral say waajur lu ne gàññ, waaye doo dox ba dootoo ko déggati fenn ñu ne aar fay na. Kon ñi ci nekk nañu teey, ñu nekk ci, ñoo ànd ceeg yar, ànd ceeg dal, te xam ni lépp rek dafay baax. Di la wax ni nag am na bis yu bari yu ñuy préparé, ñoo ngi koy waaj. Tey ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam incha allah.
Man ni may amaan mbégte bu baax a baax ak contentement, di rafetlu bu baax a baax ci ba ma ñëwee ngeen accueillir ma. Mu nekkoon jour boo xamante ni jour bu neex la, ma ñëw waxtaan ak yéen, ngeen wax ma kenn ku si nekk la moo tax nga dugg ci aar. Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, maa ngi santaan ñëpp, di gërëmaan ñëpp, di baal bu baax a baax ki nga xamante ne mooy sama yaay, ndax moom it jigéen gën ko. Yaay, maa ngi lay baal ak bu baax a baax, di leen baal waale ak yéen ñu fi toog, di am mbégte ak contentement nag, di leen wax nag ñi rek lañ koy defee chaque fois, à chaque fois saa yu nekk. Restez abonnés sur notre chaîne YouTube Progrès TV Sénégal. Ne vous les faites pas de compter, fii lay xewee. Et nag maa ngi sant sama tëyee ndax moom moo ma ñëw, maa ngi bég ci moom nag bu baax a baax. Nee naa ko nag Yàlla nga am ciseau doon nag. Bye mes amours.